Ci man Déedéet, jàpp defe naa dajal na lépp lu dul que li may wax, man tukulóoru Kayoor, Kayoorien la, Kajoor Kajoor la ak tukulóor la.
Am na lu des. Tukulóor Séeréer nga.
Waaw, am naa tànk ci ndax dëkkandoo bu yàgg ci séeréer yi, ndax man sama maam am na kër, mën naa wax sama yaay ci boppam mu ngi gane àdduna Babak. Babak nag ku ko xam Waaw, te foofu boo fa demee képp ku nga xam ne waaw.
ci département Thiès. Notto Diobass.
Boobu temps nag Babak moo gënoon rëy sax Thiès. Donc man am naa foofu tànk bu baax a baax. May di lu nga xam ne am naa ci, bëgg naa bu ñu may présenté, ñu présenté ma ci loolu. Beneen présentation bi mooy man ingénieur laa.
Tout à fait.
Parce que loolu tamit am na solo ñu ciy wax.
Universitaire nga.
Waaw, ingénieur bi moo ëpp, moo ma gënal. Parce que moom lay bind même samay carte d'identité, parce que loolu li nga xam ne la li ma bëggoon la nekk. Ma xeex ko, fexe ba egg ba nekk ci. Après li ci fekk, li ci dal ci nekk professeur d'université bi, yooyu ay circonstances la ak yi nga xam ne Yàlla moo ko def.
Très bien, très bien. Di rafetlu sa ñëw fii ci E-Media, war a waxtaane ak ñun lu yitteel Sénégal ci bépp poñ. Waxtaan bi benn waxtu ak genn wàll lay durer, ànd ci ak samay naataango. Xam naa ci kanam tuuti Alassane Samba Diop dina def présentation bi. Sans tarder sax, moom lay jox kàddu gi mu dalal la comme ni ñu koy defee saa yi bu ñu recevoir fii ab gan. Kon Alassane, kaddu gaa ngoog.
Jërëjëf Antoine Diouf, maa ngi lay nuyu, di nuyu suñu téléspectateur du ñëpp xam ne dañoo safoo ITV groupe E-Media. Dem mbégte comme ni nga ko waxee di dalal monsieur le ministre Cheikh Oumar Anne. Def nga présentation bi sànq. Li wax sànq ci affaire séeréer yi am na solo lool. Ndax séeréer ñooy réew mi léegi, te temps yi dañu wàññi mburu mi. Ah, Jomaay wàññi na mburu mi, loolu baax na trop pour suñu mbokk séeréer yi, surtout xamante ne ñu ngi, waaw, suñu mbokk séeréer yi, mburu bi wàññeeku na, loolu am na solo, daan ci waxtaan si kanam tuuti. Di am na mbégte di la présenter Antoine Diouf, mooy directeur général de la rajo i rajo, di tamit am ànd ak suñu sœur kii di Sofia Ba, nekk ci ITV i rajo, ànd tamit ak kii di Mandiaye Thioban, nekk ci site bi ak tamit journal Bés bi, représenté ko fii. Di am mbégte comme ni ko waxee di accueillir monsieur le ministre bi xamante ne Cheikh Oumar Anne la. Léegi nag monsieur le ministre, di lay dalal jàmm ak salaam, attaque sujet bi rek. Commencé question d'actualité bi. Gouvernement bu bees bi wàññi na ci mburu mi, wàññi na ceeb bi, wàññi na diwlin bi. Askan wi loolu leen doon xaar, parce que bu leen falee ba léegi ak suukar si, ñoom ne woon danañu wàññi njëg yi. Wàññi boobu, ban xalaat nga ci am?
Waaw Alassane, maa ngi lay nuyu, di nuyu say ñoñ ñi ngi fi nekk. Waaw, xam nga lépp lu jëm ci askan wi rek ñu ne wàññite la, bu fekkee day yokk seen nekkin ci àdduna, loolu nit ñi dañ ci kontaan. Maintenant yokk bi ñuy am bi gouvernement bi def nii, man li ma ci gis.
Wàññi.
Wàññi, yokk la, wàññi la. Bon, xam naa ne sama xel moo génn, sama subconscient moo génn, parce que man damaa jàpp ne yokk la.
Yokk la.
Ah.
Am na nu ma ko jàngate. Man nee naa bu fekkee wàññi la ko dañ ci kontaan. Bëgg campagne ko tëggoon ci bu ñu ñëwee ci génn ci système bi, teg projet bi, même projet bi, ñaar yooyu ñoo ci ëppoon doole. Loolu moo doon seen campagne électorale. Defe naa tamit nañ leen ne bu ñu ñëwee mun nañu wàññi njëg bi. Ah, defe naa bu fekkee ne ñoom seen campagne électorale lii la ñu gëmoo diggoon Sénégalais yi ci wàññi, bu fekkee ne même ñoom li ñuy wax wàññi nañ ko, mooy ay weccit.
Da nga ko xeeb.
Dinaa ci ñëw ci xeeb bi. Dama ne ñoom li ñuy yaakaar bi ñu gisoon, bi ñu joxoon nit ñi ci bu ñëwee dinañ ko wàcc, àgguñu foofu.
Da nga xeeb lu ñu wàññi.
Non, déglul, déglul rek, déglul ba ma ñëw.
Acca.
Dama ne Ñoom yaakaar bi nit ñi amoon ne bu ñu ñëwee dañuy wàññi loolu.
waaw.
Bu fekkee même li ñuy wax ne wàññi la, dafa gën a suufe li nit ñi doon xaar.
Kon déception am na.
Bu rëy a rëy bu nga xam ne ñëpp a ngi koy liir. Benn ñaar, niñ ko defee moo tax du am effet.
Lu tax?
Parce que booy wàññi njëkk ci marché bu nga xam ne dafa am ay acteurs yu bari. D'ailleurs fii sax gis nga ni mu bindoo Sénégal, dañoo dellu si fan yi, ñoom seen bopp dañoo ne dinañ wàññi ba pare ne dinañ dem Conseil supérieur de la consommation.
Conseil national de la consommation.
Consommation.
Après Tabaski.
Parce que dañoo jàpp ne fii Sénégal wàññi njëkk du volonté état rek moo koy def. État la ak yeneen i acteurs. Acteurs yooyu mooy commerçant yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy dem jëndi, ñooy ñëw dugal, ñooy distribuer, ñooy jaay. Boo waxee ne da ngay wàññi te waxtaanoo ak ñoom ba ñu yëg ne da ngay wàññi ji, ñoom tamit ay dañuy seen liggéey.
Pardon.
Am na nu ñu mën a taxawee. Te gis nañu fii Sénégal ba ñu waxee ne dañuy wàññi, ba ñoom ba ñu ñëwee ne dañuy wàññi, dañuy wàññi, ba ñu ñëwee ne dañuy wàññi ba pare affaire bi yeex. Gis nañ ne pénurie am na fi. Pénurie ba mu amee, marché bi day équilibré wu, produit bi bu amatul, njëg gi wàcc na. Ñoom ba ñuy ñëw, prix ceeb riz non parfumé mu ngi doon diggante 410 ak 400 francs le kilo. Moom la nekkoon ñun ba ñuy jógee bay nguur suñu nguur di wàcc boobu, foofu la nekkoon, 400 ak 410. Ba ñu waxee ne dañuy wàññi, importateurs yi taxaw, ñoom ci seen wax-wax dañoo ne gis nañu ne comme wàññi day am, du ñu importer tant que xamaguñu nan la ñuy wàññee, ndax dinañ ci mën demoon nañ ba wax ne wàññi mënul nekk. Ñoom ñu xaar tey ñu valider ne ñëwaat nañu 4000 fi ñu ko fekkoon ñun ba ñuy nekk. Te ñun bañ fa 4000 ba ñu nekkoon, ñun ñu ngi doon taxaw di liggéey pour ñu respecter prix yi nga xam ne moom le Conseil national de la consommation jàppoon, mooy ne prix bi entre 325 ak 350 la woon. Mais marché bi ni mu doon nekk, ñu jëm ci élection, jëm ay situation, mu yéeg ba 420, ñun 400 ñuy xool ñu koy dellu si ni ñu koy delloo ba mu nekk 350. Ñoom ñu ñëw, affaire bi dem ba 450, 500. Tey ñoom ñu ne dañuy wàññi, mais dañoo homologué yokk bi amoon.
Ça veut dire que en En vérité.
Yokk bi amoon dañ ko homologué. Ba pare te xamaguñu.
Oui.
Parce que wax naa ne fii ñun 350 la ñu wax, mais marché bi ni mu doon fluctuer, dem na ba 410, 420. Ñoom tey nee nañu tey 410 mooy yokk nañu par rapport ak ñun li ñu jàppoon Conseil national de la consommation. Kon ñun buñ nañu wax ne ci fànn boobu ñoom dañoo yokk ceeb bi.
Ok, en vérité.
En vérité.
Amul.
Ah man.
Su ma suivre sa raisonnement.
Ah, bu dee xam nga booy ne wàññi, da ngay ne da nga wàññi par rapport ak quand, par rapport ak tel produit. Un, dañoo wàññi ceeb riz non parfumé, ceeb bu amul bu ñu parfumé wu. Il faut ñu xool loolu ban impact la am aussi, parce que damay fàttali rek bu ñu bàyyi xel que ne ñoom promesse électorale la ñuy satisfaire. Dañoo wax ne sénégalais yi bu ñu ñëwee dinañu wàññi ceeb bi. Ban ceeb la ñuy wàññi? Ceeb bi sénégalais yi di lekk, am ceeb yi sénégalais yépp di lekk, am benn ceeb bi sénégalais di lekk. Xam nga Ablaye Wade ba muy def campagne am, ba muy commencé campagne am boobu mu ngi ci opposition. Boo ko waxee day ne bu ma ñëwee dinaa wàññi ceeb bi, parce que boobu temps ceeb ak structure prix ceeb nu mu lëloo woon, mënoon nañu jéem a di ne mënoon na nekk thème de campagne électorale. Boobu temps ceeb bi mu prix bi mu ngi varier autour de 150 francs. Mu ne moom bu ñëwee 60 francs la koy def. Ba mu ñëwee mu gis ne mënul def 60 francs, mais jéem na wàññi. Mu wàññi lu am importance, parce que wàññi woon na ba ñu yóbbu ko ay 110. Mu wàññi 40 francs ci benn kilo. 40 francs boobu temps boo jëlee ci 104 100 trucs yi, mooy wàññi na pratiquement plus de à peu près un quart du prix, 25 %. À peu près 25 %. Loolu c'était justifié.
Alors que Bii yoon liñ ci
Alors que li bii yoon bu ñu wàññi, li ñu wàññi, bu baree ba baree 10 % la ci benn ceeb bi. Te nee naa la Augmentation la de 50 francs par rapport ak dernier prix Conseil national de la consommation bi nga xam ne mooy validé. Ensuite, comme thème de campagne électorale la woon, dafa war naa ne bu ñu koy wàññi, dañ koy wàññi ci fànn yu leer nañ, taxaw wax ci.
Mais lu ci leerul?
Non, li ci leerul mooy ci Tabaski bi lañ jëm.
Da nga gis ne c'est une mesure.
Da non, politique la. Politique la, non, mesure la, parce que tey parce que tey journaux Sénégal yëpp, journaux Sénégal yëpp waxuñu lu ci, waxuñu ci Tabaski.
Mais mesure politique, mais Parce que mooy actualité.
Te Tabaski mooy actualité.
Oui.
Waaw, mais parce que yéen
Non, mais non, nee nañu wàññi. Lu tax duñu xaar ba talaata, comme nee nañ talaata la ñuy dem Conseil national de la consommation?
Pour yow, dañu waroon a xaar ba Conseil national.
Waaw, mais
Defe naa bu fekkee ne bëgguñu nax Sénégalais yi comme ni ñu mënee, dañoo waroon xaar ba Tabaski bi passé, ñu xool nan la place Tabaski bi juddu jur, après ñu dem ci wàññi.
Mais oui.
Mais damay wàññi ji wax ne dinaa génne affaire bi, communication bi, il faut ñu déglu ko. Tey ñii dinañu wax ci prix, ci naka la ñuy dañuy wàññi. Ñëpp, journaux yëpp ne tey ñu ngi xaar ñu wàññi, ñu ñëw wax wàññi ba nit ñi bind ci wax ji ne war nañu wàññi. Quelque temps après ñu benn ne non, Conseil national de la consommation bu mardi moo koy valider. Non, démarche communication moo fi nekk.
Dégg naa sax ay commerçants di naan bon.
Non, ñëwaguñu ci loolu. Xam nga affaire bi, nee naa la ay acteurs lañu. Parce que li ñuy wax mënul engagé commerçant yi. Parce que commerçant yi, li leen di engagé ak structure bi ni ak fii ni mu demee mooy il faut ñu dem Conseil national.
Oui, c'est vrai que am na ay acteurs yoo xam ne ils ont clairement dit qu'ils n'étaient pas au courant de certaines choses. Ils ont été même surpris.
C'est ça, Ouais, Mais monsieur Anne, justement, alors, est-ce que c'est pas un processus?
comme les boulangers. Ouais, Sophia Ba, waaw.
Parce que yaa ngi expliqué ni nekkul kese volonté de l'État mooy def la baisse des prix, mais c'est aussi commerçants yi, c'est aussi un tas le Conseil national de la Consommation mooy réunir et cetera pour que ñu mun a valider tout ça et que ça puisse avoir lieu.
Le Conseil national de la consommation mooy réunir.
Est-ce que c'est pas un processus d'un côté? Est-ce que war nañ ne 40 francs du dara wala 10 francs du dara wala est-ce qu'on doit pas 15 francs et cetera, est-ce qu'on doit pas revoir économiquement parlant, suñu xoolee en termes d'éducation financière? Parce que suñu xoolee en termes d'éducation financière, même 5 francs am na solo, même 10 francs am na solo, surtout ci ay Sénégalais yi nga xamante ni c'est très difficile pour eux. 100 francs mun na bañ a nekk dara pour quelqu'un, mais ça peut faire une grande différence pour quelqu'un d'autre. Donc est-ce que c'est pas un processus déjà, un début? Parce que ñoom loolu la ñuy wax, c'est un début justement pour egg foo xamante ni peut-être ñeneen ñi mun na xool ni c'est significatif. Et autre chose, suñ la dégluwee nii, lan nga mën a tontu ci ñi nga xamante ni peut-être ñu ngi lay déglu te ñu ngi naan peut-être ce sont forcément les paroles de quelqu'un qui s'oppose, d'un opposant forcément?
Damay assumer ne opposant la. Ba ma nekkee au pouvoir, dama assumer ne damay pouvoir laa nekk, damay exercer pouvoir. Xam nga li ma wax mënuñu, il faut ngeen wax ci non, dañoo digaate. Li ñuy wax dañ koy def, dafa am lu ñu diggee woon.
Ci lu wóor.
Ñu ne leen mënuñu lu ko ceeb bi, ñu ne leen mënu leen wàññi ceeb, ñu ne dinañu wàññi, ñu wax ne dañoo wàññi, ñu constaté ne wàññiwuñu. Ay naxee mbaay la. Àggaguñu ci di wax ne li ñuy wàññi dafa tuuti am tuutiwul. Non, dañoo ne wàññiwuñu. Dañoo constaté benn baisse bu fi amoon te fekk waxtaane wuñ ko.
Mais c'était pas appliqué, baisse bi ngay wax nii.
Non, dañoo fekk benn augmentation bu nga xam ne kenn waxtaane wu ko woon.
Waaw.
Ci seen ni ñu taxawee ak ni ñu doxee ba ñu xam nan, parce que ay ñu bees lañu, xamuñu. Booy wàññi, nee naa doo yeewu rek ne dama da ngay yeewu xool dugg conseil yi nga Non, processus bi, processus, c'est pas que boo defee processus rek lay aboutir hein.
Moo tax ma ne processus la.
Non, ñoom jël nañu ay processus yu bari hein. Ci bii la ñu yem, mais lu ñu jël day daanu. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Lu tax day daanu?
Parce que xam nga dañoo ne li, xam nga li idée bi gën a baax, man ingénieur laa, xam nga idée bi gën a baax ci àdduna, savoir faire moo gën a baax ci dem ci àdduna, mooy idée bi gën a, concept bi gën a baax.
Maanaam jëf ci.
Non, xam.
Wax.
Xam.
Jëf.
Jëf.
Oui.
Mais monsieur le ministre, nekk yow, xam nga da nga basé wul ci bu ma la dégloo ba léegi, da nga basé wu prix bi ngeen wàccee woon situation avant ngeen di quitter.
Ah non, ñoom seen campagne électorale nag.
Waaw non, mais comme.
Ñoom non, dañuy wax ne ñoom li ñuy def, lu tax ñu def ko. Xam nga booy nit ki buy def benn affaire, boo koy jugé, dafa ci am Dafa am lu tax mu def ko. Xam nga, man bu ma jógee, man ma jógee ma dem di football yi match, damay dem pour gagner. Mun nga dem ñu ne leen moo booy gagner, il faut nga gagner par 4-0. Am na yenn yu nga xam ne dañ lay dem rek ne boo nulee rek gagner nga. Boo jógee nag ne man damay dem match yi pour ma qualifier, il faut ma am ma dóor 4-0. Nga dem nga dóor 1-0, moom ak kañu gagné yem. Affaire bi fii dañ leen a xaare woon ci avion, ñu wàcc ci sareetu mbaam.
Waaw, mais xam nga yow, man suma
Xam nga sareetu mbaam dina la jóge fii, jëlal sareetu mbaam ne da ngay Antoine na jël sareetu mbaam ne day dellu seen dëkk. Moom séeréer bi dina àgg de.
Dinaa yegg Ndiaga Ñaw kay.
Mais nan lay àggee? Te xam nga booy def, xam nga fii dañuy génn ci élection démocratique dans un système démocratique, mooy da ngay def campagne électorale, wax ak nit ñi, génne programme. Te ñii ñi fal ku xa yéen journaliste xam ngeen dañoo jaay ne ñoom dañoo am projet.
Mais monsieur le ministre, eggaguñ foofu. Mais monsieur le ministre, xam nga par exemple promesse pour promesse, c'est que.
Non.
Xam nga promesse.
Non, xam nga.
Ah, maa ngi ñëw.
Waaw, man nag affaire bi yëpp benn la rek.
Benn.
Waaw, non, xam nga léegi promesse pour promesse.
Waaw.
C'est très normal qu'il fasse des promesses parce que nekkuñu pouvoir. Et puis.
Non, bu ñu la nee promesse, non, man li ma bëgg ñu xam mooy dañ leen ne dañoo ne dañuy def, ñun ñu ne leen mënu leen.
Mais APR.
Non, ñun ñu ne leen mënu leen.
Mais Macky Sall bi mu ñëwee.
Ñun ñu ne leen mënu leen.
Waaw.
Commerçant yi ne leen mënul nekk, ñu ñëw ne def nañu, ñu constaté ni ñoom dañoo ñëw yem ci ñun li ñu defoon.
Mais monsieur le ministre, li ngeen defoon.
Waaw.
Dafa am lu ci yokku woon. Non, attends, attends, li ngeen defoon dafa am lu ci yokku woon.
Waaw.
Même bu dee 2 dërëm la ci dindi.
Waaw.
Wàññi nañ 2 dërëm.
Non.
Mu nga wax ni wàññi bi doyu la.
Non. Non.
Waaye wàññi am na.
Non, wàññiwuñ dara. Xam nga Alassane, déjà eggaguñu talaata ba ñu xam ne ñuy waat nii.
Wax ci li ñu déclaré ñoom.
Non. xam nga Man dama ne man ingénieur laa rek.
Wàññi nañu.
Li may wax mooy marché bi ceeb tax ma ne wàññiwuñu. Boo demee ci benn dëkk, nga dem ñaari marché mbaa ci benn marché, nga gis ñaari commerçant, di nga parfois seen différence de prix dina am, dina nekk 25 francs.
Wala mu ëpp ko sax.
Loolu nag Sénégal la nag.
Non, déglu, déglu rek.
Loolu Sénégal la nag.
Waaw, déglu ma.
Munoo dara ci commerçant yi bu fekkee ñoom jubuñu.
xam nga Xam nga ñun ingénieurs yi, boo nee benn affaire wàññeeku na, day am day fekk ni wàññeeku bu sensible la. Mais bu fekkee dañ leen ne prix ceeb bi, déglu rek, ñu ne le prix ceeb bi 400 la, mais mun na dem ba 425 mbaa mun na dem ba 375. Xam nga mooy am na écart fii 25 francs, fële am 25 francs, mu nekk ci digg bi. Écart bi 25 francs la. Mun nañu wax ne sensibilité, pour nga wax ne wàññi nga, il faut nga wàññi lu ëpp 25.